Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Gars yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Patriote, yàlla na jàmm nekk ci yéen. Seydina Ousmane, yàlla na Yàlla def ci yow tawféex, yàlla na Yàlla def ci yow sans daara ni continuer di la sàmm comme ni ma koy defee nii ba fii ñu toll nii di wax ak yéen. Gars yi, lii ñu nekk nii ak Macky nii mu génne, alhamdulilah. Gars yi, maa ngi jégalu ci tishooli bi di wax amin sax, yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Serigne Saliou. Gars yi, dafa am loo xam ne foo ñu dellu ginnaaw tuuti xalaataat, parce que boo xoolee raag bële passé, dañu raagoon ba jekk ko mu dem ci kilifa diine yi wax, kilifa diine yi wax, ñu bàyyi. Instant yi nag dañ toll foo xam ne moom amul fenn foo xam ne mën na fa dem jooy fa ba lii ñuy def nii ñu bàyyi ko, parce que dem nañ ba jekkuwaat ko jekku boo xam ne moom xamatul fu mu jëm, amatul ci benn kilifa diine boo xam ne mën na fa dem taxaw wax ñu toog déglu ko. Léegi li mu mën a def mooy lan? Jéem a dox suñu kaw maayen, génnee ñi nga xam ne moom la jàppoon ci jeel bi, génnee ñi nga xam ne moom la jiinoon ay terroriste, jigéen ñi nga xam ni ñoon la jiinoon ñooy yàq dëkk bi, mu jël ñëpp génnee leen ci biir. Bu ko defee ñun liñ jàppoon ñu bàyyi ko, concentré wu ci gars yi di wax. Boo leen xoolee naafeq yeeg ñëpp ñi ngi ci lan? Concentré wu ci gars yi, nan ngeen génnee ak lan lañ leen jàppee ak lan ngeen def depuis boobu ba ak ci lan ngeen nekk. Bu ko defee ñun lu ñu def, concentré wu ci loolu, xeex bi nga xam ne ñu ngi ko doon xeex, ñu jël ko teg ko ci suuf, may ko moom mu xalaataat lan lay def. Xam nga, may ko mooy may ko mu mën a, xam nga, reprendre bu baax a baax, noyyiwaat. Léegi gars yi, xeex bi leen rek la. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon ci jeel bi, ñu ngi leen di wax massa coono. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon depuis boobu ba léegi ñu tëj leen ay at, kenn xamul woon ci loo leen nekk, yéen a ngi woon ci naqar, yéen a ngi woon ci tiis, bàyyi seen njaboot, ñu ci bëri ñàkk seen liggéey, ñu ci bëri, xam nga, doxee fa ñàkk seen i ceet, ñii moom, xam nga, Yàlla suñu borom jël na leen. Ñu ngi leen di wax massa coono, ñu ngi leen di wax, xam nga, àdduna nii la. Parce que li taxoon ngeen koy def mooy Sénégal, li taxoon ngeen koy def mooy bëgg seen réew, li taxoon ngeen koy def mooy gëm projet bi nga xam ne moom la Seydina Ousmane teg. Xam nga, parce que dafa am luy bëmb seen dënn bi moo tax ngeen egg foofu yépp. Ñu ngi leen di wax massa coono, ñu ngi leen di wax dal leen ak jàmm. Mais bu loolu weesoo, pour affaire bi continuer, lenn rek la: nañ dem jëli suñu carte. Parce que lii ñuy def nii, ñu ngi ñuy divertir, ñu ngi dox suñu kaw maayen, parce que ñu ngi commencé concentré wu ci gars yi nga xam ne ñoo ngi génn. Xam nga, focus bi nga xam ne ñu ngi ci woon, nga xam ne tànc nañ ko instant yi, demaat nañ ba tàncaat ko ci roq, nga xam ne moom waruñu woon a arrêté, dañu waroon continuer. Nga xam ne lii ngi nekkoon nii moom daanaka lii moo ci desoon pour moom, xam nga, mu bàyyi Sénégal. Instant yi mayaat nañ ko mu nooyi, parce que gars yi muy génnee nii, ñun ñëpp suñu xol daf ciy sedd, d'accord nañ, suñu xol daf ciy sedd, kontaan nañ gars yi nga xam ne nekkoon ci jeel bi génn. Mais gars yi, dem leen ngeen jëli seen carte, parce que bu demee ba des benn semaine mu ne élection yi day amaat, mu ngeen di def? Mënu leen profité dem jëli seen carte, mënu leen profité woote. Bu boobaa, xam nga, li ñu bëggoon duñ ko am, duñ ko am ba tey. Li tax ñuy xeex nag mooy lan? Jële ko fi. Li tax gars yi dugg ci jeel bi mooy lan? Jële ko fi. Li tax nit ñi ñàkk seen bakkan mooy lan? Gars jële ko fi. Li ko fiy jële nag instant yi mooy lan? Xeex nañ ba tàncaat ko, moom amul fenn fu mu mën a dem jooy ko fa. Mi ngi génnee gars yi pour, xam nga, ñun ñu toog di dund ci loolu pour mu ñuy divertir. Loolu buñ ko nangu, gars yi, xam nga, buñ ko nangu. Dem leen ngeen jëli seen carte te bu leen arrêté focus bi nga xam ne ci ngeen nekkoon. Waaw, parce que Seydina Ousmane wax na ko, Macky Sall li ko fiy jëlee du ay wax rek. Macky Sall moom raag la xam, kuy raag la xam, parce que raag bi ñu def nii, xam nga, nii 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 moo tax gars yi di génn nii. Bu ñu raagul woon, kenn du génn. Boo leen raagul woon, kenn du génn. Boo leen taalu woon dëkk bi, kenn du génn. Kon lii ngeen def nii moom la xam, continuer leen ko. Bu leen continuer, bu leen mu leen di divertir ci gars yi nga xam ne ñoo ngi génn nii. Gars yi, yéen ñi nga xam ne nag génn ngeen, ñu ngi leen di wax, xam nga, waaw, respect bu mat sëkk, parce que li ngeen di suuroo xeeñ ngeen ko, li ngeen doon wane ngeen ko. Ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen cër, ñu ngi leen di massa coono. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di ñàkk seen liggéey, ñu ngi leen di wax massa coono. Te bu Seydina Ousmane toogee, di ngeen récupérer lépp, incha Allah. Amul kenn koo xam ne day découragé ci patriote yi, parce que kenn ku nekk li tax ngay def, kenn ku nekk xam nga ko, te li tax mu jaral la dugg ci kaso bi xam nga ko. Ñii li tax mu jaral leen ñàkk seen bakkan xam nañ ko. Kon nañ ko continuer, xam nga, bañ a may Macky loo xam ne après dañuy toog naan, xam nga, bu ñu yëgoon. Waaleykum salaam wa rahmatullah.